Gaay, vidéo bii nag xawtu du ma ko def sax, mais bu ma ko defulee damay tuuti quoi, damay tuuti. Waa diaspora bi laa bëgg a waxal bii yoon, muy fépp nag, fu waay ne rek. Seen manifestation yi ngeen organisé, bu ngeen xamoon ni mu daggee xolu batoor bi, bu ngeen xamoon ni mu daggee xolu batoor bi, du ngeen ci mas a teggi seen tànk. Ndax maîtriser na Sénégal fii de, fexe na ba kenn tëgg, kenn defatu fi manifestation. Mais nag bitim réew a ko jaaxal, te manifestation yi moo gën a am ta moo gën a am yu bitim réew yi moo gën a am impact sax. Ndax yooyu tubaab yi nga xam ne mosuñoo ñëw Sénégal, tubaab yi nga xam ne maanaam duñ suivre information Sénégal sax, dañuy romb di laajte lan moo xew. Ko defee gars yi di leen expliquer. Xol baa ngi bëgg a dagg. Loolu moo waral seen liste bi ñu leen tegal aéroport. Maanaam gars yi nga xam ne si ñooy organiser manifestation yi, leer na ma ne ñoo nekk au devant. Gis naa sama xarit ba nag, ma nga fa. Sama xarit ba gis naa ko fa. Am na ku ma envoyé message démb, Cheikh Thioro, nee na boole nañu ma ak yow. Am na ku ma woo démb, nee na yóbbante na ma ci yow. Sama li ma yóbbante ci yow nag, soo ñëwee bala ngaa egg sa kër, bala ngaa egg sa kër, bala ngaa egg sa kër na sama yóbbante ñëw. Mais loolu daal bëggoon naa ko yóbbante waa diaspora bi. Seen manifestation yooyu, bu leen ci mës a tegg seen tànk. Réew mu ne nag na ngeen ko fa defe. Réew mu ne, Genève démb Genève la woon, na ngeen dem ba Suède ca Mami Salaam, na ngeen ko fa defe yi. États-Unis moom ña ngay bomb ak Canada, gis naa leen, Espagne ñi ngi lool noonu. Mais réew yu ndaw ndawaan yi nekk Europe bi sax, na ñëpp xam li Sénégalais yi di dund ak li ñu waaji di dunduloo. Na ko ñëpp xam, na ko ñëpp xam. Vidéo bi nag naruma ko woon def, ndax dama ne woon su ma ko defee, dama xalaatoon ne su ma ko defee maanaam day mel ne waajooju li ma waxoon moo tax ma xëy di neexal waa diaspora bi. Taw ma lu ma leen di neexal, ndax nag Yàlla dafa dogal ne maanaam man Yàlla rek laa gëm quoi. Mais ma toog ba mu yàgg, ma ne man kii, man bi may nekk ci réseau yi moom, man xaw ma ko, bi may dugg ci réseau yi xaw ma ko. Kon lan moo tax man moom mu war maa empêcher may def benn vidéo boo xam ne si programme woon naa ko? Loolu moo ma tax def vidéo bi. Barke alxuraan, vidéo bi moo nar a def ak moo ko bëggee def ak léegi yàgg na. Yee war na, mais xam ngeen ma rek li fi jaar fan yi, aw ma woon jot. Tey nag laa am jot, moo tax def naa vidéo bi. Mi ngi noonu. Waa diaspora bi, seen manifestation yooyu mi ngi dagg xolu waa ji fii te yëgu leen ko. Bu leen teggi seen tànk, na gën a saf te bu leen tàyyi. Chaque manifestation na ngeen dem, ndax mbooloo moom fay daje bitim réew di xam lan la Sénégal, lan lay dunduloo Sénégalais yi. Mi ngi dagg xol de, billaahi, mi ngi dagg xolam bi. Tuuti moo si des rek ngeen dagg diggante bi.